Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore ak jiyee ji am foofee ne ca village bu Kër Malamine, bokk ci diwaan Tivaouane, yoonu Pambal. Foofu nag ñeenti ndongo daara ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan gannaaw ba nga xamante ni seeni daara tàkk na jéppeet. Ñoom sax daanaka ñu jaaree fa itam daal di ñàkk seen bakkan. Mbir mi nag mi nga am diggante àjjuma jëm samedi, mu nekk nag tiis ak naqar bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ne ci diwaanu Tivaouane. Mbir mi sax bi mu amee, sapeur pompier jéem naa ñëw ngir fay la nga xamante ni moom moo di lakk-lakk bi, waaye nag malheureusement fekk na béy wéy mbuusam. Loolu saa itam moo waral ña nga xamante ni ñoom ñooy aar kaaraange askan wi itam daal di ñëw ibbi ab l'enquête. Ba tey ji nag xamaguñu dëgg-dëgg ana lan moo faat bakkanu xale yooyu, waaye itam saa xamaguñu ana lan moo andi la nga xamante ni moom moo di tàkk-tàkk boobee ne. Lu ci mënti am nag, ibbi nañ ci ab l'enquête xool dëgg-dëgg lan moo waral mbir mi. Waaye itam ñoo ngi ñuy xamal ni que sëriñ daara bi moom mu ngi jege woon foofee ne ci diwaanu Saalum, di wuyoo ki turu Abdou Khoudous Cissé. Ñu wax itam ci mbir mi nga xamante ni atte nañ ko foofee ne ci tribunal bu Saint-Louis, gannaaw ba nga xamante ni nag ab chef de village dafa daal di ñàkk bakkanam, ab oto bu ñuy wax wopp yaa moo ko daal di mbëkk, mu jaaree fa génn àddina. Mbir mi nag sax andi woon coow lu bëree bëri foofee ne ca diwaanu Pété. Mbir mi nag ñu yóbbu ko ca tribunal bu Saint-Louis doon ko atte, waaye itam ñi bëri nag ci ña nga xamante ni ñoom ñoo fekkee woon accident bi taxawaat ca kanamu attekat bi wax ni kat ñaari chauffeur yooyee dañ doon njëkkante, loolee sax moo waral ñu daal di mbëkk ka nga xamante ni moom moo di chef de village boobee ne mu jaaree fa daal di génn àdduna. Mbir mi nag nekk ab indiscipline bu nga xamante ni daal loolee procureur loola daal di jàpp. Ñoom ñaari chauffeur yi nag, donte nag daan nañuy weddi njëkkante bi nga xamante ni ñu ngi ko doon njëkkante ci kaw tali bi, taxul benn yoon nag tribunal daal leen di daal képp kenn ci ñoom 3 weeru kaso yi nga xamante ni da nga koy tëdd, waaye itam joxe amende 325 000 francs CFA ci suñu koppar. Ñu wax itam ca la nga xamante ni rek xew na diggante 29 juillet ba nga xamante ni foofee ne daal ca diwaanu Ngor, ñaari góor lañu fekk ñoom ñaar daal ñuy sëy seen biir. Loolee sax mi nga am foofee ci ab résidence bu nga xamante ni mi ngi woon foofee ne ca île de Ngor. Ñoom sax daanaka ñu ngi leen fekk en pleine action, waral sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi, buñ leen ko yëgalee ñu ñëw daal leen di teg loxo, yóbbu leen ñoom ñaar ñëpp sax ñu daal leen di woon ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Ñoom nag li leen gën a feeñee rek moom moo di daal ay vidéo yu nga xamante ni dañ koo fekk ci seen téléphone ñoom ñaar ñooñee, ñu mel ni nag ña nga xamante ni dañu doon sëy ci seen biir. Gannaaw boobee nag nga xamante nag enquête bi buur na, ñoom nag procureur jamono bi daf leen teew ndëgëndiku ngir xaar seenu àtte daal di ñëw. Lu ci mu dem daal askan wa nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo foofu naqar lu baax a baax yenn bërëb yu nga xamante ni ay nit dañ fay ñëw di fa def naka su dul noonu, ñuy ñaax rek kilifay dëkk bi gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Ñu wax itam l'accident bu nga xamante ni am na ci guddib aljuma foofee ne ca diwaanu Louga. Foofu nag ab oto war gaynde daal moom moo daal di mbëkkante ak benn moto Jakarta. Ka nga xamante ni nag moom moo di borom Jakarta bi daal moom fa la jaaree daal di génn àddina. Mbir mi nag sax moom moo waral bi mu amee ña nga xamante ni ñoom ñoo di dawalkatu Jakarta yi daal di yëngatu woone itam la nga xamante ni moom moo di seen naqar ci yoon bi nga xamante ni neexul loolu. Waaye itam yenn saay la nga xamante ni daal moom moo di ñàkk yar bi nga xamante ni ñii di dawalkatu oto yi dañ koy wone foofee ne ci kaw tali bi. Ñoom nag ñu wane nag fan yi l'accident yi bëri na loolu, ñuy ñaax rek ñii di autorité réew mi gën a bàyyi xel bu baax a baax ci contrôle yi am ci kaw tali bi. Gannaaw l'accident boobee itam beneen sous-préfet itam daal di ci jëlee ay gaañu gaañu, ñàkk bakkanam. Mbir mi itam mi ngi am démb ci samedi bi foofee ne ci diwaanu Wengi, nekk nag ca département bu Kaffrine. Oto sous-préfet bi nag moom moo daal di mbëkkante ak benn oto sax ba daal di renversé wu, daal di daanu. Lu ci mënti am daal moom sous-préfet bi soxnaam fa la jaaree daal di génn àdduna, waaye itam doomam jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti. L'accident boobee sax bi mu amee la ngeen daal di yóbbu foofee ne ci l'hôpital Thierno Birahim Ndaw ngir topp seen wérgu yaram. Soxna si itam daal ñu daal di koy yóbbu foofee ca morgue bu l'hôpital ba. Lu ci mënti am daal itam kilifa ya nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofu di sàkku ci nguur gi ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di kaaraange askan wi, waaye itam gën a amal lii di ay contrôle yu mat sëkk ci kaw tali yi. Ñu dem foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay daal di wax itam si ci sàcc bi nga xamante ni dañ koy sàcc compteur ndox yi jamono bii nii. Loolee nag Jamono bii ña nga xamante ni daal ñoom ñooy def ko ñaawteef yi, yedalatuñu, fanaanalatuñu, mayuñu benn yoon ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa askan wa yeewu foofu jàmm, ndax ñoom nag yenn saay dañuy xaar ba guddi rek daal di dugg ca kër ya, daal di jël la nga xamante ni moom moo di compteur yooyee. Ñoom sax yenn saay ñu ngi ñuy xamal ni que dañ koy jaayee te yenn bërëb yi nga xamante ni ay bawol bawol ñoom ñoo fa daal di nekk. Lu ci am daal, askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne ca gox yooyee, rawatina kii di Adama Aydara di benn délégué de quartier bu nekk foofee, li mu xam ne rek moom moo daal contrôle yi nga xamante ni police mu ngi koy amal, nañ ko gën a renforcer, naka su dul noonu nag sinon foofee ne compteur yu ndox yi dina jeex tàkk. Ñu daal di wax itam ci jano ak taskatu xabaar bi nga xamante ni amal na ko démb, moom mii di élimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko. Moom nag démb à l'occasion daal dinay àddu ci ponk yu bëree bëri, waaye itam daal nee na nag jot na sëkk ñu jàkkaarloo ak sénégalais yi, daal leen wax dëgg bi nga xamante ni moom moo fi xew. Moom nag nee na sax fan yi di ñëw daal nguuru Sénégal dina janoo ak sénégalais yi, daal di àddu ci mbir yu bëree bëri, lu mel ni situation bi nga xamante ni jamono bi Sénégal mu ngi koy jànkonteel, waaye itam anam ba nga xamante ni noonu la ñu ñëwee fii ci bopp réew mi. Nee na yooyu yëpp nag fan yi ñëw daañu jàkkaarloo ak sénégalais yi, waxtaan ci ak ñoom. Moom itam nee na sax lépp lu nga xamante ni ay exercice la yu nga xamante ni nguur gi war na koo amal, lu ñu mel ni reddition des comptes ak itam wàññi dépense su état sénégalais. Loolu lépp nag nee na daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi daan ci waxtaan, ndax nee na nag jamono bi bu ñu moytuwul Sénégal dina dem ci la nga xamante ni moom moo di catastrophe, waaye nag xaw tuut mu am sax, waaye guléet bi ñu ñëwee nga xamante ni daal yenn ci ay jafe-jafe yi daañu ko saafara. Moom Ousmane Sonko itam daal dinay garanti la nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi ci promesse yu nga xamante ni defoon nañ ko, lu mel ni wàññi la nga xamante ni moom moo di dundu gi ak itam dépense su état. Yooyu yëpp nag nekk na nag mbir yu nga xamante ni jàpp na ni far yi ñu jëm daañu ko waxtaanee ak sénégalais yi ngir dalal seen xel. Moom Ousmane Sonko bàyyiwul benn yoon gannaaw itam la nga xamante ni moom moo di projet bi nga xamante ni loolee lañ waroon présenté ñii di sénégalais yi. Yooyu yëpp nag nekk ay ponk yoo xamante ni daal nee na sénégalais yi bu ñu yàkkam dinañu toog déglu leen, lu ci mënti am daal daañ ci waxtaan ak ñoom. Accident yu bëree bëri itam, kuréel gi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk ñii di transporteurs yi fii ci diwaanu Sénégal nag, ñoom jamono bi seen xol seddul loolu, ndax nag nee nañ gis nañ ni que jamono bii nag lii di accident yi bëri na loolu fii ci réewum Sénégal. Waral sax ñoom daal ñuy jooyanti ci ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi ak jëwriñ gi ñu dénk wàllum dem bi ak dikk bi. Bokk na itam ci la nga xamante ni jàpp nañ daal moom moo waral accident yi, moom moo di ñàkk amal ay contrôle, waaye itam tali yi nga xamante ni dafa yàgg loolu. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di ñu gën a ñoŋalaat li nga xamante ni moom tali, waaye itam oto yi itam ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na itam ci la nga xamante ni daal ñoom jàpp nañ ni bu amee lii di accident yi dina wàññeeku, moom moo di tali yi am ay ralentisseur, waaye itam gën a tàggataat ña nga xamante ni ñoom ñooy dox ci transport, ñu gën leen tàggataat ba ñu mën a gën a mën a xam code de la route dëgg-dëgg lan moo ko tax a jóg. Beneen mbir bi itam daal moom moo di yenn oto yi nga xamante ni lu mel ni ay war gaynde ak yooyu, ñooñu itam daal bokk na ci ña nga xamante ni yenn saa yi dañuy andi ay jéeya ci l'accident yi am fii ci diwaanu Sénégal. Loolee leen sax ci fàttali jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum biir réew mi daal di woon na ci àdduna nag lépp lu nga xamante ni daal jëm la ci ay contrôle daañu ko amal ci fan yi ñu ñëw. Bu ko defee nag Sénégal lépp lu nga xamante ni daal jëm na ci transport ñu mën ci am contrôle bu juste en temps réel. Mbëkk mi mu ngi wëy di takkarnaase fii ci diwaanu Sénégal. Daanaka nag semaine bii nii lu ëpp ñetti gaal daal daan nañ leen teg loxo diggante Kayaar, Ndar ak fële nga xamante ni moom moo di diwaanu Mauritanie. Gaal yëpp nag daal di woon jóge fii ci diwaanu Sénégal, waaye itam bëggoon dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Loolu nag nekk risque bu nga xamante ni ba tey jii nii ndaw Sénégal yeewooguñ ci, ndax ñu ngi gis ni que saa su nekk rek dañuy jël yoonu ndox mi ngir mën a dem pour bëgg faj seen buumu gàcce foofee ne ci diwaanu bitim réew. Loolu saa itam nekkoon kàddu yi nga xamante ni fan yi ñu weesu moom ilimaanu jëwriñ ngi di Ousmane Sonko àddoon na ci bu baax a baax, waaye nag taxul benn yoon ndaw ñi dégg ko, ndax nag ñu bëri ñoom daanaka boo xoolee ñii 100 000 leen joxe, ñiy joxe lépp 140,000 ngir mën a dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Lu ci mënti am daal itam jamono bi ña nga xamante ni daal ñoom lañ dénk wàllum géej gi ñu ngi voyel di def la nga xamante ni moom moo di seen contrôle ngir mbir mi gën a mën a jaar yoon. Moo Ousmane Sonko kàddu itam ya nga xamante ni yëkkati woon na ko di wax itam ci wàllum muuraay loolee, kii di kenn ci abbé yi nga xamante ni ñoo ngi ci diwaanu Sénégal daal na ci yëkkatu, mel ni nag ka nga xamante ni dafay tontu kii di Ousmane Sonko. Moom nag abbé boobu li mu xam ne rek moom moo di École catholique daal, ni nga ko xamee, moom moo di daal dox ci lii di njàngale ak yar, waaye itam nag institution publique la bu nga xamante ni daal itam foofee ne dañ fay tàggat ay xale ci wàllum yar. Nee na nag kii di Ousmane Sonko daal bu mu andi ay jaxase diggante yenn comportement yi nga xamante ni daal loolee la bëgg a instauré ci suñu école yi. Moom nag sax dem bay tàggataal Ousmane Sonko ne nag na gën a farlu ci wàllum communication, waaye itam fexe daal ba gérer li nga xamante ni moom moo di ay émotion am ci yenn situation yi. Looyee nag kàddu yooyu nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati woon na ko ne ba li nga xamante ni moom moo di wàllum muuraay loolee bu ñu moytu duñ ko traité fenn, nekk na daal ay kàddu yi nga xamante ni kii di abbé boobee daan na koy tontu, mel ni nag kuy wonewaat la nga xamante ni daal moom moo di seenu charte école. Ñu tëjee ko ren ak foofee ne ca mairie bu Thiès Nord, moom Birame Souleye Diop nag, gannaaw ba nga xamante ni démissionné woon na ci poste maire am, jamono bi nag am na itam keneen koo xamante ni moom moo ko remplacé, muy Mamadou Diakhaté. Kooku nag itam nekk ab jàngalekat bu nga xamante ni mu ngi woon foofee ne ci diwaanu Bambey. Ñu bëri itam xamoon taxawaayam ci parti bii di Pastef, yoroon ci itam ay ndombol tànk yu bëree bëri. Moom nag jamono bi moom moo jël lenga yi ci ka nga xamante ni daal moom moo di Birame Souleye Diop, fas yéene yóbbu zone nord fu kawe kawe. Moom nag daal di jàpp ni rek la nga xamante ni moom la prédécesseur am def, dina ñëw def la nga xamante ni itam moom moo ko maanaam gën a mën a jëm kanam ngir itam liggéey commune bii di Thiès Nord. Moom nag tàllal na loxo ñëpp ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa askan wa ngir ñu liggéeyandoo ngir mbir mi gën a mën a dem jaar yoon. Mbokk ñi, mu ngi noonu, li moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Di leen jox di dégg suba ak jàmm, jërë ngeen jëf ci ànd bi.